Foire bee ngi nii, lépp yemb, macha Allah. Ñu ànd sa Pape Ousmane ak Daara J audiovisuel, ñëw suba teel càmbar mbir yi, macha Allah. Kon de nii la ñuy doxalee mbir yi. Foire bee ngi nii nag. Ah, sama gars yi, du yomb rëyit. Ah, parrain bee ngi noonu, docteur Diallo, macha Allah. Ñu xam ne tey daal, waaw, tuxu sa bën na saañ ba réer la. Waaw, ñàkk fee ñëw wóorul nag. Niveau bi kawe na, sama gars yi, macha Allah. Gis ngeen, macha Allah, comme niñ ko waxee, lépp mu ngi en place. Champion bee nekk nii, moo res sécurité raid bi. Kon ñu xam ne tey du yomb. Audiovisuel moo ñëw tey ngir dëgtal leen lépp. Dinañ dugg ci biir benn par benn, saafonte gars yi, ngeen xool lépp, sama gars yi. Tey ñu xam ne nag, ah, du yomb. Gardien, damay dugg de, damay dugg de. Ah, kon moom bu ko defee, macha Allah, ñu wër stand yi rek xool. Gis ngeen, sama gars yi, waaw, mbir yee ngi noonu, chapiteau yee ngi noonu, di wër di xool lépp loo xamante ne rek tey, macha Allah. Bu ko defee, koppu ceeb bee ngi nii, voilà, stand yi. Te lépp li ci gën a graaw mooy dañ ko baare ak ay planche pour ngeen mën a sëq seen kopp yi, macha Allah. Bu ko defee ñu xam ne niveau bi kawe na.